Yombul, rawatina nekk nga nekk ci société civile boo xam ni pouvoir bi daf lay persécuter. Ku ne xam na ni société civile bu Sénégal bokk na ci société civile yi gën a constante ci dendu Afrique, ndax mën nañ la gunge ba nga àgg si nguur, ñu génn taxawaat fële jàkkaarloog yow, parce que ci ay combat de principe la ñu nekk. Heure bi daaw ñu ngi doon xeex injustice sociale, ñu ngi doon xeex li nga xam ne mooy cherté de la vie. 2024 xeex nañ ko, 2023 xeex nañ ko, waaye dara changé wul. Xam nga lan moo changé? Jeu de chaise musicale lañ fi gis. Poste yi moom mooy changé, ñi occupé woon privilège yi ak ñi nga xam ne ñoo yoroon yenn responsabilité yooyu moo changé. Mais Sénégal gis nañ ni dafa gën a dellu ginnaaw. Gis nañ ni nag ñi nga xam ne dañoo nekk au sommet de la République dañ commencé mettre en abîme notre République et le Sénégal. Dañ commencé mettre en péril suñu Sénégal. Yàq nañ jikko yi, nërmel nañ économiquement réew mi, yàq nañ li nga xam ne moom mooy compétence yi, ba nga xam ne képp koo xam ne am nga xam-xam ci réew mi dootoo am sañ-sañu wax ci débat public. Loolu nag dara waralu ko lu dul ak cuune. Li xew ci Woyofal bi du lu dul injustice sociale boo xam ne ñu ngi koy teg néew di doole yi. Parce que ku ne xam na ni Sénégalais loolu nëx nëx xam nga ni Diomaye du fay courant, Ousmane Sonko du fay courant, ñoom ñu nekk ci république ñàkk suñu république duñ fay courant. Moo tax lu cher li ñu leen di wax nii, ñun baadoole yi ñoo koy yëg, waaye ñoom duñ ko yëg. Ñoom duñu fay ndox. Moo tax boo leen di wax ay factures yu salé, seen yoon nekku ci. Diomaye du xëy joxe dépense, ñun sénégalais yi ñoo koy joxeel dépense, ñoo koy fayal téléphone, ñoo koy fayal transport, ñoo koy jëndal ay yére, ñoo koy defal lépp ci biir palais bi. Léegi kooku buñ koy wax cherté de la vie du dugg ci ay noppam, il s'en fiche. Lii ñuy def nag ay dilatoire la. Dilatoire mooy lan? Di créer ay sujets yoo xam ni da ngay taxaw naan ay mise en accusation, taxaw ci wax ay waxu dette cachée. Depuis septembre 2024 ba léegi yaa ngi ñuy wax waxu dette cachée. Mais la préoccupation sociale anamu? Ana cherté de la vie, yan réponse nga ci indi? Ana chômage des jeunes, yan préoccupation nga ci indi? Ana li nga xam ne moom mooy booster wala relancer suñu économie, yan proposition nga ci indi? Ana formation des jeunes, yan préoccupation, yan solution nga ci indi? Ana li nga xam ne mooy inondation, yan solution nga ci indi? Fi may jeexalee nag mooy ñun dañ leen di woo ñoom ñu yor nguur gi ci jub jubal jubanti, parce que ñoom ñooy woo sénégalais ci jub jubal jubanti, mais ñun dañ leen di invité ci exercice su transparence, parce que ku ne xam nañ ni am na fonds yoo xam ne ñu ngi koy dégager te dala reeragu ci bopp sénégalais yi. Boo waxee ñu naan leen dañoo def ay transfert Orange Money ak ay Wave, loolu nag argument bu suufee la. Yàggul dara déposé nañ suñu plainte boo xam dañ ko def par rapport ak 8 milliards Bakel yi, parce que loolu dañoo bëgg mu leer. Warul nekk xaalis boo xam dañ koy utiliser pour propagande politique, warul nekk xaalis boo xam dañ koy mettre à la solde des partis politiques, warul nekk loo xam dañuy exploiter la détresse des populations de Bakel à des fins politiques. Moo tax ñu ne comme xaalis boobu dugal nañ ko ci LFR, voté ko bu 2024, loi de finances rectificative, donc inscrit nañ ko ci budget de l'État. Beneen bi mooy décaissé nañ xaalis bi. Ousmane Sonko def na ci communiqué wax ci, ministre Cheikh Tidiane Dièye wax na ci, Maïmouna Dièye nee nañ moo ko doon séddale, ministre des finances Cheikh Diba am na ci responsabilité. Kon nag ñooñu ñëpp dañuy exiger à ce que ñu démissionner pour que ñu am une enquête indépendante, ba pare ñu fexe ba justice mën a libre de toute pression venant de l'exécutif. C'est là où nous interpellons la conscience du président de la République, gardien de la Constitution, ki nga xam ne moom mooy yore le fonctionnement régulier des institutions, à ce que mu bàyyi justice def liggéeyam. Bu fekkee dañoo war a rëq ndiggu Ousmane Sonko par rapport à ces 8 milliards, nañ ko def. Bu fekkee dañoo war a rëq ndiggu Cheikh Tidiane Dièye par rapport à cette histoire de 8 milliards, nañ ko def. Bu fekkee Maïmouna Dièye la, nañ ko def. Bu fekkee Cheikh Diba la, nañ ko def. Moo tax déggoon nañ plainte bi fële ci pôle judiciaire et financier pour que mbir mi ñu tirer ko au clair, parce que l'argent de Bakel nekkul xaalis boo xam dañ ko war a exploiter à des fins politiques. Donc Sénégal métti na, dund bi cher na, jeunes yi ñi ngi chômer, ñi nga xam ne ñoo fi amoon ay entreprise ñi ngi tëj, ñi amoon liggéey ñi ngi leen yóbbu au chômage. Loolu nag dafa am une explication. Explication bi mooy lan? Mooy dañoo fal ay stagiaires à la tête de l'État. Merci beaucoup.
On démarre, on démarre. Ñu commencé marche bi, na oto bi jiitu. Fallou, El Hadj Mar Dia, ñaar ñi war a yor microcentral bi, sécurité bi. Ñu weesu ñu Red Black ak Red Black moo war a yor microcentral bi. Donc ñu ngi ñaan ñëpp ñu fi teew nag. Bëgguñu marche bi du marche contre kenn, du naa marche contre kenn. Marche contre cause la. Cause lañuy xeex, xeexuñu nit. Bëgguñu fi dégg wax bu ñaaw, bëgguñu fi dégg lu irresponsable. Courant bi ñuy xeex rek doy na sëkk, ñu ngi koy ñaan Sénégalais yëpp. Courant bi ñuy xeex yëpp lekk doy nañu sëkk xeex. Kon wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Red Black, bismillah, on démarre. Gars yi, na oto bi jiitu, gars yi topp ci ginnaaw, chauffeur ci kanam. Red Black, Red Black, El Hadj Mar Diagne, Fallou, ana Red Black. Ñoo lank ñoo bañ. Courant bi dafa cher. Courant bi dafa cher.
Ñoo lank ñoo bañ. Ñoo lank ñoo bañ. Courant bi dafa cher. Ñoo lank ñoo bañ. Courant bi dafa cher. Ñoo lank ñoo bañ. Courant bi dafa cher. Ñoo lank dañoo bañ. Courant bi dafa cher. Ñoo lank ñoo bañ. Courant bi dafa cher. Ñoo lank ñoo bañ. Courant bi dafa cher.
Ñu gis gouvernement bi ay jéego yu jéggi daal yoo xam ne jar na félicité, jar na tàcc, jar na kañ, jar nañ sant, jar nañ gërëm. Mooy tànk yi nga xam ne tey le gouvernement porté par le président Ousmane Sonko ñu ngi koy mettre en place. Moo tax bu ñu nee dañoo xeexal courant, maanaam leen li ñuy xeex tey ñu ngi commencé entrevoir le bout du tunnel. Kon fii ak d'ici peu, incha Allah, balaa mandat bi di jeex, Sénégal dana moom boppam courant am, moom boppam ndoxam, moom boppam télécommunication, lépp li nga xam ne réew mën na ko moom boppam bu doxal boppam. Suñu njiit yi ñu ngi ci tànk yooyu noonu. Looloo war suñu présence tey pour xamal Sénégalais yi, pas ñu fi nekk sax, parce que ñu fi nekk bëri na xam ne c'est des politiques, mais les Sénégalais yi nga xam ne peut ñu ngi bàyyi xel manifestation bi, parce que ku dégg dans le principe ñu ne la dañuy ñëw xeex courant bu cher, ñëpp ñu ciy ànd dans le principe. Mais bu ñu posé question tax ñuy xeex courant bu cher, parce que Sénégal dafa am indépendance pour 65 ans, musuñu mettre en place un programme boo xam ne day œuvrer pour que Sénégal mën a moom courant am. 2 ans de règne, moins de 2 ans de règne, ñoom ay ñoo xam ne ay njiit yu gëm seen bopp, gëm seen souveraineté réew, ne dañuy dem vers la souveraineté énergétique, mettre en place benn programme nga xam ne ñëpp xam nañ ko, muy gas to power. Gis nañ communiqué conseil des ministres bi passé, ñu ngi ciy communiqué pour Sénégal mën a moom boppam courant am. Mu doon loo xam dañ ko war a féliciter, dañ ko war a kañ, dañ ko war a xamal Sénégalais yi ñu comprendre que ne li ñu doon xeex tey moom ci tànk yooyu la suñu njiit yi nekk. Moo tax suñu présence tey en tant que citoyen sénégalais, en tant que ñi nga xam ne waa ñoo nekk c'est des camarades de combat, ñu yàgg porté ko benn combat, benn idéal commun bu ñu boole woon, ñu xeex commencé entrevoir le bout du tunnel. Bu ñu gisee ñu teg tey lu fenêtre lu mel ni ñun dañ jàpp ne war nañ fi mën a ñëw taxaw wax suñu xalaat sénégalais yi nga xam ne tey ñoom ñoo war a mbir mi.
D'accord, leneen loo xam ne dégg nañ ko ci seen i kàddu muy yenn taxes yoo xam ne teg nañ ko ci loolu itam mel.